Nga jékki-jékki rek toog, mais ku si mel ne Ada Fass nga bëre ak moom daan ko, te xoolal tey Ada Fass fi ñu koy dégg. Loolu boo koy gis nu mu lay def, da lay siisuloo wala da nga ciy am fierté?
Non, du ma siisu loo xam ni Yàlla mooy maye rek, Yàlla mooy maye quoi, moo ko may loolu noonu. Mën ngaa daan nit ko pare mu raw la. Waaw, lamb moo demee noonu quoi.
Mais saa boo koy gis tey sa xel si lan lay dem?
Waaw, mais dabu ji leen rek te si loolu laa nekk quoi. Si loolu laa nekk de, damay dem dabu ji incha Allah de.
Mais loolu est-ce que yomb na? Yombul de.
Liggéey kese kay maye de, du gàllaaj du dara, liggéey kese kay maye, di bëre di daan. Parce que yëmbal fii tamit loolu lañ xam de, kuy bëre di daan lañ xam, looloo koy maye te dina liggéey dina.
Bàyyi nga yow ca escalier wala seen.
Non, bëre ma benn pas. Pas yi nañ taxawee ne booy yi ñëw, comme ñi ni ay booy leen te am nañ doole nañ ñëw, man ñoo laa soxla, mais pas ay pas, bëre ma benn pas nag.
Ana benn mbër bu ma dégg mu ne Thiatou Baye Pathé ni mu bëree keroog bu ko bëree ak man dama koy daan.
Kan la?
Benn mbër rek, damay bañ a tudd tur.
Ah, na xaar ba bisam ñëw rek ma bëre ak moom noonu ah.
Non, nee na ni ngay bëree keroog arrangé wu, nee ni ngay bëree keroog loolu mbër du ko bëree.
Xam nga am na mbër yoo xam ne ni
nee ndax da ngay bëree di yot.
Ah, man damay tepp tepp ba jàpp la de, mais su ma la jàppee moom da ngay xam fu nga jëm.
Mais loolu est-ce que am na léegi boo tasanteeg mbër bu gaaw nag?
Yow boole xamoo ma de, man Ismaël Yacine maa gën a gaaw. Ayou Mbacke Thiam li muy daw maa ko dàq daw fuuf ah.
Ñëw bëre bëre bu gaaw fat fat.
Waaw, am na xam nga teq su ma fa nekkoon di rabax rabax yi man maa jumloo te maa ko ëpp doole, maa ko ëpp laf, moo tax ma def nànk-nànk.
Ba téye ko.
Ba téye ko.
Mais xam nga ne
ba ma ko téye, ba ma ko téye nu def.
Daanu la def moom.
Ah waaw, jeex na.
Mais loolu xamu xaaroon nga ko, xamoon nga ne boo.
Xamoon naa su ma ko jàppee moom làmb jeex, ndax liggéey naa ko si làmb ji quoi. Du woon moom, newoon naa la kee lim wax Caatu Xar Yàlla li mu wax si seen suñ face à face boobu moo ma siisuloo ma lim liggéey lu bëri doole, moom mu delloo avance naan la ay daa Moom ma dugg si làmb ji pare suuxlu teq, da koo suuxlu quoi, waaye du woon teq.
moom daal moo dugg si làmb ji. Kon kii bëri du Caatu Xar Yàlla.
Non, kooku Modou Bey la, du Caatu Xar Yàlla, daa delloo avance bi.
Ah, daa delloo avance bi.
Voilà.
Nga bëre ak Modou Bey daan ko.
Daan ko, waaw.
Mais kooku lu waral mu daw avance bi?
Ah.
Loolu bàyyi ma ko woon xel.
Moom da wax na kër ak mbedd en tout cas.